يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.
Mi ci biir kër gi. Imaam, ñu ngi lay nuyu di la dalal fii nii ci Paradise TV.
Alhamdulillah, asalaamualeykum al ustaas Mouhamadou Kébé. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi topp tafsirul Quran ci waxtu wi fii ci Paradise TV, tey ñaan borom bi mu may ñu dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Waaye comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee rek, ñu ngi leen di fàttali ne ñu ngi ciy suratul Baqara, ci la nekk ci tafsirul Quran bi. Te nag ñu nga war a dale aaya 38 wala 48 leen war a dale, wala 38 wala 39, 39 aaya leen war a dale, mooy fi Yàlla di waxee ci Alquran: wa is najjaynaakum min ali Firawna yasumunakum su'al adabi yusabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa bi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Foofu leen war a dalee niki tey. Kon su ko defee rek, danañ bàyyi imaam rek ñu commencé ak moom ci li nga xam ne moo nekk tafsirul Quran bi, comme ni nga xam ne noonu la koy defee rek. Su ko defee rek, taaxiru leen ngeen ubbi téere yi, ñu ngi ciy suratul Baqara. Su ko defee imaam, bismillah ci tafsir bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokki jullit yi, bokki yi topp Paradise TV, seen jataayu firi Alquran ci làkki olof ak seen mbokk Baye Mokhtar Touré. Ñi ngi ci ànd ak suñ mbokk Oustaz Mohamed Kébé. Ñi ngi woon ci suratu Baqara. Ñu ngi war a dooree tey ci xewal yi nga xam ne Yàlla jox na ko yahuud yi, muy bani Israila. Yàlla dafa saxal ci Alquran xewal yu bari yoo xam ne daf ko nettali ne defaloon na ko yahuud yi pour ñu gëm Yàlla, matal kóllëre. Démb dafa waxoon ne nañ matal kóllëre yi ñoom yahuud, ndax Yàlla moom tam mu matal kóllëre. Nañ bàyyi xel ci Tawraat, nañ dimbandiku julli ak muñ. Ñu fàttaliku xewal yi leen Yàlla defal. Xewal yooyu nag moom lay konte tey. Xewal bi ci njëkk, sama borom ne wa fàttalekul, dégg nga, yow yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayka wa ala alihi, wala wa fàttaleku leen yéen bani Israila, is najaynaakum, ba nga xamee ne musal nañ seeni baay, min aali Firawna, tukkee ci Firawna ak njabootam, maanaam pexeem Firawna ak gofamenam. Firawna de yasumuunakum, daan na leen teg suul hasaabi, mbugal mu métti, punishment bu métti. Bokk na ca yusabbihuuna, daan nañ rey, daan nañ rendi abnaakum, seen doom yu góor yi yéen bani Israila, wa yastahyuuna, daan nañ bay di desal nisaakum, seen doom yi jigéen yi. Wa fi saalikum, nekkoon na ci natt boobu, mooy lan? Rey seeni doom yu góor, bàyyi doom yu jigéen, balaa un nattu min rabbikum, tukkee ci seen borom, hasim balaa ji màgg. Wala nga ne wa fii saalikum, nekkoon na ci musal giñ leen musal ci pexem Firawna moomu, mooy di rey seeni doom yu góor, bàyyi doom yu jigéen yi, balaa un xiwal min rabbikum, tukkee ci seen borom, hasim balaa ji màgg. Ma ngoog, Xiwal gu njëkk Yàlla fàttali na ko bani Israila mooy doomi Yaquba yi. Waaw, doom ya ba ca sët ya. Waaye xiwal gii mooy nettali mu ngi doxoon ci diggante Firawna mi jiite woon Égypte ak bani Israila. Bokkoon na ca xiwal gim leen defal mooy Firawna dafa mës a gént safara dugg ci biir Misra, di lakk rek, di lakk kër yi ba egsi ci biir State House bi, paleem bi, mu lakkaale ko. Bi mu ko lakkee nag ci biir gént gi, bi mu eewoo dafa tiit. Mu dajale buxaabaam yi, mooy seetkat ya, sëriñ yi nga xam ne ñoo ko doon seetal. Mu laaj leen gént gi, ñu ne ko: ah, bu fekkee lii nga gis, kon de ki war a folli sa nguur gi, ki la war a coup d'état, léegi mu juddu de. Xam naa juddoogul, waaye léegi mu judd. Firawna nag ne kon nag moom tamit mu wut pexe pour doom jooju bañ a juddu. Pexe mi mooy lan? Mooy mu ut ay jigéen ak ay góor, mbooloo mu bari, mu fay leen, ñi nekk ay noos di wër jigéen ñi ci dëkk bi. Jigéen ju ëmb dañ lay topp, di la xool, di la monito ya ñoo moom ba keroog ngay am doom. Soo amee doom buy góor, ñu nangu ko ci sa kanam, ci sa bët yi, dem rey ko. Suy jigéen ñi bayee la ko. Loolu Firawna dafa fayoon ay góor ak jigéen ñiy wër dëkk bi di ko def. Mu ngi mel ni comme jamono ji rek ni nga gisee gars yi di noos, wala jigéen joo xam ne jël nga sa weer, benn weer, ñaar, ñetteel ba na nga dem ci noos yi, ñu mën di la contrôle, ngay dem lopitaan, ñi xool sa doom ji, di seet sa wét gi yaram. Xam nga ñoom lu baax lañ ci jublu. Waaye Firawna moom bi mu ko defee, lam ci jublu woon mooy bu doom ji juddoo buy góor ñi rey, buy jigéen ñi bàyyi ko fa. Loolu xam nga dara gënu ko nekk nattu. Te loolu Firawna continué na ci ba rey na ci ay téeméeri junne. Waaw, lu mat 100 wala lu jege 100 000 xale yu góor Firawna rey na leen ci Égypte pour bañ rek xale bu góor bi juddu war a jël nguuram gi. Xam nga loolu métti na. Léegi nag Yàlla musal leen ci loolu, yónni fa Moussa mu ñëw. Ba gis nga loolu danañ ko jàng ci kanam, nim ñàkkee nguuram gi ba ñu nekk ci jàmm ñoom bani Israël. Loolu xéwal la, waaye loolu dañ ko sànni ci àll ba, fàtte nañ ko. Waaw. Suma borom ne xéwal googu mooy gu njëkk gi. Ñaareel bi mooy wa fàttaleku leen yéen bani Israila, is faraqnaa, ba nga xamee ne tàqale nañ, bikum ak yéen albahra, géej gi, fa anjaynaakum, ñi musal leen ca lab ga, wa axraqnaa, ñi labal, aala Firawna, Firawna ak nitam ña, te mooy government ba yépp. Wa antum, te booba yéen, tansuruuna, yéen a ngi jàkkarleeg ñoom ñi ngee dee. Loolu du xéwal? Loolu koy xéwal la, reyal la sa noon ci say bët nga koy xool. Yonent Yàlla Muusa bi mu ooyee Firawna, Firawna lànk, Firawna lànk. Firawna dafa nekkoon koo xam ne nguuram gi dafa bokk ci nguur yi gën a rëy ci kaw suuf. Waaw, government bu am doole la amoon. Yàlla dafa def nag moom mooy yar Firawna ci këram la Firawna mooy yar Moussa ci këram la Moussa yaroo. Waaye Moussa dafa yaru ba nekk waxambaane, xam ne kër gi mu yaroo nii du kër gi, du wut fii la war a nekk. Waaw, maanaam gis na lu ëpp loolu, ndax kii buur bi mu nekk jubut. Waaw, te moom màndu moo ko tax a jóg. Màndu googu mu amee nag ci la amanteeg problème Firawna. Taan bi nga xamee ne Firawna, Moussa Yàlla yónni na ko mu ñëw, ba Firawna ragal na la ko firikati gént ya waxoon ne dafay ñëw ci Moussa, mu def pexe pour rey ko. Moussa kera bi muy jàll bahru xalsuum, xetam wi la dóor, niñ koy yàgg a déggee ci géej gi, mu def pom. Mu jàll, Firawna gaayam yi dugg ci éeg ci pom bi, Moussa génn sekkere ba ñoom ñi lab. Coup d'état boo xam ne président bi ak ministre yi, dégg nga, ak député yi ak kansula yi ak alkaali yi ñëpp a deewoon ndoor. Coup d'état bi moom bàyyiwut fa kenn. Loolu nag la Yàlla di nettali. Yàlla na leen loolu tam xëy xanaa xiwal la nag.
Te maa leen ko defaloon. Ndax keroog bu doo doon ak loolu, Firawna bu leen jotee rek yéen ñëpp dina leen faagaagal ci kaw suuf. Kon ñaari li xiwal gi lay nettali. Wa fàttaleku leen yéen bani Israila lu war a tax ngeen sant Yàlla ba gëm yonent Yàlla Muhammadu. Loolu lan la? Is faraqnaa, ba nga xamee ne tàqale nañ ñun Yàlla, bikum ak yéen albahra géej gi, fa anjaynaakum ñi musal leen, wa axraqnaa ñi labal aala Firawna, Firawna ak nitam ña, wa antum te boobalee yéen tansuruuna yéen a ngi jàkkarleeg seeni noon ñi ngi dee. Loolu benn ñaari li xiwal la. Ñu dem ci ñetteel bi. Wa is waaxadnaa, ak ba nga xamee ne dëxal nañ ñun Yàlla appointment Muusa 40 laylatan, 40 guddi. Waaw. Su ma taxastum, topp ngeen jàpp yéen bani Israila alxej la yëkku wi, ngeen jël wenn yëkku nag min baxdi ci gannaaw demuk Muusa, wa antum te boobale yéen saalimoona way tooñ ngeen, ngeen di ko jaamu. Summa xafaw naa, topp ñi baxal ñun Yàlla xankum ci yéen, min baadi saalika ci gannaaw bu ngeen jaamoo yëkku wi, laxalakum ndaxte la yéen tax te doona ngeen jub. Laalakum taskuruuna ngeen sant borom bi, tax te doon ak guñ ci. Laalakum ndaxte la yéen taskuruuna ngeen sant borom bi. Yonent Yàlla Moussa, Yàlla daf koo jox dëhël appointment ne Moussa daf ko ne dama bëgg luwaa gannaaw buñ jàllee géej gi, luwaa boo xam ne moom lañ war a teg pour dëkk suma nit ñi di ci attewoo. Yàlla ne ko dangay oor 40 fan. Su ko defee ci oor googu danaa la jox appointment ñi gisee ci mag yow, ma jox la loi boo xam ne boo ñëwee moom ngay attewoo yaag say nit ñi. Mu oor 40 fan yi gisee boromam, Yàlla jox ko Tawraat mu isil ko gaay te mooy nitam ñi, mu nekk loi bi. Loolu tam xiwal la, ndax nguur gu nekk daanaka seen doxalini nguur mu nga des ci loi bañ taxawal rek. Suñ taxawalee loi bu correct boo xam ne bu tegu ci yoon la te ñu topp ko, nit ñi dañuy noppale ku nekk ci jàmm. Waaye Yàlla na leen fàttaliku leen loi bi ma leen jox, Tawraat loi bu baax la, Tawraat loi bu baax la, kon jox naa leen ko. Borom bi ne wa is aatay naa, ba nga xamee ne jox nañ Muusa alkitaaba Tawraat wal furqaana ak luwaa ya ca biir. Tawraat mooy kitaab bi, furqaan mooy atte yi. Laalakum ndaxte lee yéen tax te doona ngeen gindeeku, ñu jox leen luwaa yi ndax ngeen tegu ci yoon. Waaw, loolu xiwal la Yàlla leen ko joxoon. Yonte Yàlla Muusa oor na 40 fan pour mën a giseeg boromam, te mosta jàmbat xiif, mosta jàmbat coono. Lu tax? Ci boromam la jëmoon. Waaye bi nga xamee ne ci jaamab Yàlla ba la jëm, Xadir, ca tefesi géej ga, benn fan rek la dox moog Yuusuf bu Nuun. Mu ne ko Yuusuf bu Nuun, xiif naa de, isil ma sama añ bi ma añ. Kon ku jëm ci Yàlla du sonn, waaye boo jëmee ci leneen lu dul Yàlla ci coono rek ngay dund. Yonent Yàlla Musaa 40 fan mu ngee or jëm ci boromam, amul benn jàmbat, benn coono. Ma ne ba mu jëmee ci Xadir mi nga xam ne jaamab Yàlla bu sell la, benn fan lañ dox rek mu ne ko Musaa, genn wàlli bëccëg, genn wàlli bés, mu ne yoo sax sonn naa de, damaa xiif. Kon borom bi ne defal naa leen xiwal, bokk na ci mooy lan? Jox naa leen Tawraat ak sariatu bu baax, muy luwaa pour ngeen mën a jub, mën a tegu ci kaw yoon. Laxalakum tahtadun. Wa is qaala, ba waxee Muusa li qawmihi ñeel nitam ña, yaa qawmi, yéen samaw nit, innakum naka yéen salamtum tooñ ngeen anfusakum seen bopp, bittixaasikum ci jàpp gi ngeen jàpp alay la yëkk wi, def ko muy Yàlla. Aw nag du nekk Yàlla. Ba léegi am na ñu koy jaamu fu mel ni India, bari nañ lool façon ngi nit ñoo xam ne façon ngi nag yooyu la ñuy jaamu. Waaw, tixaasikumul hëj la. Fa tuuboo, tuub leen, ilaa baariikum jëm ci aji bind leen, faqtuloo rey leen anfusakum seen bopp. Saalikum tuub googu Xayrun moo gën lakum ñeele inda baariikum fa seen borom de. Tuub leen dellu ci Yàlla. Bañ tuubee fa taaba alaykum, Yàlla nangu tuub ci ñoom. Innahu naka borom bi huwa moom attawaabu mooy nangu hakoon tuub, arrahim mooy yërëm jullit ba ko neex. Ma ngoog. Kon beneen xéwal a ngoog, Muusa bàyyi na leen fa dem wéeta jeeg boromam, dugg xalwa 40 fan yoo xam ne mu ngay oor pour lan mën a giseeg boromam pour jot ci Tawraat. Ci gannaawam nag benn waay bu ñuy wax Muusa Saamiriyu moom moo leen defal pexe, jël ci seen takkaay yi wurus ya nga xam ne ñi ngi ko jëlee woon ca nguur ak Firawna, ba leen Yàlla labalee ñi ànd lab ca biir ndox ma, niti Firawna ñi wurus yañ takkoon ak bagage yi ñu amoon la ci doon wurus, bi nga xamee ne tefesu géej ga génne na ko, bani Israël mi ànd ak Moussa dañuy jël loola. Loolu nag la ku ñuy wax Moussa Saamiri yi boroom xam-xam la woon, moom la ñuy wax ne moo jël takkaay yooyu tëgg ci lu mel ni nag. Léegi nag dégg nga jël ci xam-xamam ñi ne suufu tànku Jibril la ca def, Jibril lum laal mu dund. Léegi mu door di sab. Boo demee ci surtu Taaha dana ko gën a leeralal, mooy leen yëkk wii nag wii di sab mooy yàllaay Musaa ji, dem na fan yëpp gisuñ ko waaye daf ko fi fàtte. La gën a bëri ci nit ñi yëpp ñëw fekk mu leen di campagne ba ñoom ñëpp ñi ñëw fekk si ko ñi ci gën a bëri. Loolu la leen Yàlla di wax ne Musaa na leen tooñ ngeen de, aw nag du nekk Yàlla de, sama gannaaw jaamu ngeen aw nag, léegi tuub leen dellu ci seen borom. Jaam bu tooñee Yàlla dafay daw tuub, fa tuubu ilaa baari'ikum, ki leen kiréet, ki leen kiréet mooy kan? Mooy Yàlla, dem leen tuub. Ah, nan ngeen di tuube? Mu ne faqtulu anfusakum, rey leen seen bopp. Rey leen seen bopp, borom xam-xam ñu ne mooy tuub gu métti la, mooy ku rey sa bopp rek ku baalal nañ ko. Maanaam dañoo dugg ci benn barab bu lëndëm, jël ay jaasi di dóorante, ku ko xam ne dee nga ci daal yow, loolu mooy sa kii, faqtulu anfusakum. Lakin henda ummatu sayyidina Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi dañ leen wax faqtulu anfusakum te duñ jël jaasi. Waxoon naa la démb na la mbooleem aaya boo xam ne dafa ñëw wàcc si ci yahuud yi, mu ngee wax ak jullit ñi. Kon jullit ñi ñoom tamit buñ defee bàkkaar, Yàlla ngi leen di wax ne tuubu, tuub leen, fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum, rey leen seen bopp. Ñoom naka la ñuy reyee seen bopp? Mooy dañuy fexe ba mbooleem loo xam ne am nañ ko, dooree ko ci seen am gi ñoom, seen wujjóot gi ak seen alal ak li war a dox seen diggante ak Yàlla, lépp ñu delloo ko ci Yàlla. Kon nekkatu la fi. Su boobaa loolu mooy rey sa bopp ci maana. Kon faqtulu anfusakum, fekk sa bakkan baa ngi dund di la jiite rek, doo dem fu neex Yàlla. Waaye waxtu woo reyee bakkan bi, nga jël roxo gi mu jiite jëmm ji, su boobaa lu Yàlla waxati def ko dafay yomb ci yow te dafay neex ci yow. Waaye fekk bakkan baa ngi jiite jëmm ji, ngay gis sa bopp di puukarewu, di gis askan, di gis xam-xam, di gis alal, di gis sa taar, da ngay dem ba mu yàgg doo lépp lu borom bi digle doo ko def. Kon faqtulu anfusakum, rey leen seen bopp. Waxoon nañ ko giit bani Israila, ba léegi ñu ngi koy wax xeetu yonent Yàlla mooma, rey leen seen bopp mooy xisaab leen seen bopp balaa leen di Yàlla di xisaab, wala boog dee leen balaa dee ñëw. Fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum. Kon xiwala ngoog beneen bu mu konte mooy jaamu gañ jaamu woon nag wa ca gannaaw Muusa. Muusa dellu si na, ñi tuub dellu ci Yàlla, Yàlla baalal leen. Loolu xiwal la. Firawna, Musxeb lañ ko doon wax bun Rayaan, am na ñu ko doon tuddee Walid bun Musxeb, ñaari tur yëpp ñëw na, waaye moom tudd doon Firawna. Firawna ku mosa moom Égypte rek Firawna lañ lay wax. Nguuram nag rëyoon na, ndax wax nañ ne 400 at ci luwaa bi yéen ñëpp da ngeen nekk ci jàmm, kenn du tooñ kenn. Code bi su ngeen demee ci dëgg lay àtte, dégg nga, buur ak baadolo ñëpp ku nekk dafay am àqam. Waaye luwaa boobu gars yi bugguñ ko, dafa ñëw ñi rijek ko.
Mbaa loolu moo ñu dal ci suñu loi bu
Waaw, parce que am nga nit bu jubut du bëgg lu jub. Su fekkee da ngaa nekk ci ndëngte doo bëgg lu jub. Lii moo tax ñi rijeg luwaa booba, te mooy Tawraat. Bi ñu rijegee luwaa bi nag moo tax li leen dal yëpp dal leen. 40 at ci àll ngay wër, xamula foo jëm. Te lii ba léegi Afrique mën na leen a dal, wala ba bëri na ci ñum dal. Waaw, il faut Waaw, mu nga parce que nguur su loi bi correctut, nguur ga mënta baax.
Xamaguñ fu ñu teg suñu.
Soo tegee loi bu correct te yuy jëfandikoo wala loi bi.
Ba tey du am benn njëriñ, ndax dëkk loi moo ko yore. Il faut ñu teg loi yu jub, teg nit ñu màndu te jaar ci kaw loi bi, ñu doog a dem ci jàmm. Waaye gis nga loi, buñ jaarut ci loi, coow li lu muy bëri bëri bëri, ci fitna rek la ñuy dund. Doomu aadama bi ko Yàlla bindee dafa war a am loi, bu mënta dund vitawul loi. Xam nga lu tax? Dafa ñeme. Doomu aadama dafa ñeme, dafa am xel, dafa am ay pexe, dafa mën a dugg fu ne, dafa mën a wax lu nekk, dafa mën a mel lu nekk génn ci. Moo tax Yàlla tënk ko ci li ñuy tuddee sarixatu, muy loi. Su loi bu ko amul rek dafay màmm, te xam nga màmm topp àll bi da daw.